La leer ni baax na sax ci dàkk te bu ko bàyyi, li la leer ni baaxul wan ko gannaaw te bu ko geesu. Li la xam, li nga xamul lee baax na am baaxul, leer na la ne xamoo ci dara. Kon nag ñàkk gan ci ñàkk xam dara rek na la leer. Ziyaar nag baat la boo xam ne bii taalibe yi dañ koy tudd ci seenu làmmiñ, di ko waxante ci seen diggante, te am lu ci ne loo xam ne li xam ko lu am solo la. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni ziyaaratun ziyaadatun, moom xam nga ay waxam jinaas lay doon. Nee na ziyaar bu ne ndolle na nga ca biir, ku siyaare dolli ko. Mu dellu wax ni fa kullu man xaddamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Képp ku ma ziyaar da nga mel ni keroog ba nga juddoo ci sa ndey ak sa baay. Ziyaar Sëriñ Tuubaa des na ko def ci jàng xasida, mbaa tiim réew doom, mbaa jox loxo doomam, mbaa jëmm ju mu doon te Yàlla tax te Sëriñ Tuubaa tax. Ko ziyaar tàggoog bàkkaar, ku ko liggéeyal tàggoog bàkkaar, loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Xasida googu Cheikh Mahamadul Fadal moo ko way, ziyaare ko way juróom wu tedd wa Xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Daf ci wax ni yaa sayyidan fil maali xalla sharwaahu. Xalla ji mooy lam yakun sharwaahu. Baatu xalla néew na lay firi, waaye mooy lu amul. Lim ci jublu mooy loo xam ne lii amul. Yaa sayyidan, yow sang bi, nakira la, sang bi nga xam ni xalla sharwaahu fil maali, amoo ndend ci kawe yow Xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa muhibban fuwaadi dahra mashwaahu, yow yaay ki nga xam ne yow laa bëgg, yaay sama soppe, yaay ki nga xam ni sama xol laa la defal place, nga xam ni sama xol mooy sa tàppuwaay, mooy fi ma la saxal yow Sëñ Tuubaa. Xajoo cib siis, xajoo cib lal, xajoo cib néeg, dëxalal naa la sama xol, def ko muy sa barab. Inni ataytu loo ilaahi zahirakum. Mënoon na ko ni yaa walidi, yow sama baay, wala yaa abati, waaye déedéet, yaa sayyidan, yow sama sang rek la wax. Ndax dafa waxoon fa Jolof ni beextul bu nowatee bil iraada lakum li koy onsa bi xariq aada, xam naa njureel gi dox sama diggante ak yow, jaay ko jënde ko doon ab taalibe. Looy jox doom joxal keneen, looy joxub taalibe jaay mi ma jënd. Loolu la Sëñ Fallu waxoon, moo tax mu ni yaa sayyidan. Kon nag inni ataytu ilaahi zairakum, dikkal naa la tey jii ngir jëmmi Yàlla fii fi sa rawdu bi di la ziyaar si man Sëñ Fallu sa jaam bi. Abghi bihi nay la ma arju wa hawaahu, maa ngi fas ci ziyaar bi yaar, li ma yaakaar lépp naa ci jot, naa ci am sa mbégte itam. Moom Sëñ Fallu dem na Louga, sëñ Mat Saxiir Mbay bàyyi Alhaaji Djily Mbaye radiyallahu anhu dafa yoroon doomam, Sëñ Fallu dem fa gane ji ko. Ba mu wàccee rek sëñ Mat Saxiir ku Yàlla defaloon tabia ci way la, mu daal ni lillahi qawmun iza xallu bi manzilatin xallana daa waxtalat fil jawi anwaaru tashtaaquhum kulla ardin yanziluuna biha ka annaha bi baqaa'i l ardi amtaaru. Way ñaari bayit daal ni kawtéef ci sunu borom mi nga xam ni am na ci aw jaam ñoo xam ne ñii bu ñu wàccee fi barab xalla na daa yërmande Yàlla ak xéewalug Yàlla danañ fa wàcc. Waxtalat fi jalwi anwaaru, leerug Yàlla dana fa fenk, dana fa joowi, dana fa jolli. Ñooñu Yàlla sàkk na bindeef yoo xam ni bu ñuy dox ci suuf, suuf si di leen di nangamtiku, di leen yàkkawliku, fépp suuf wu ñu jaar wu mu jógeeg tànkam di ko damoo wa mu jóggiwul. Am na ci jaam ñi, mën naa bañ a am tubéy, mën naa bañ a am lu mu reere, waaye fépp suuf wu mu aw dana ko damoo ca kaw wa mu laalul. Sëñ Fallou nag ñaari dëgg yoo ko mas a wax ñetteel na ko. Ca saasa fi mu daanee rek sëñ Fallou teg ci ni ko iza laqitahum aw kunta zairahum bi yumnihim faraqatka dahra aw zaaru is bi ziyaarati tuuxaa kullu mukramatin wa tantafi min liqaai alfaqri wal aaru. Jaam ñooñee iza laqitahum, waxtu woo dajeeg ñoom ci mbedd faf, aw kunta zairahum, wala nga ziyaar leen te Yàlla tax, bi yumnihim faaraxatka dahra aw zaaru, ci seen barke Yàlla dana la ci tàqaleeg mboolem bàkkaar ya nga amoon ba nga juddoo ba booba. Ku leen siyaar teqali ko ak bàkkaar.
Is bi ziyaarati tulxaa kullu mukramatin, ziyaar boo leen ziyaar Yàlla dana ci lëkkaleeg teraanga joo dootul tàggool, watante fi milqa il faqr wal aaru, ak ñàkk ak gàcceeg àdduna ak sawaraw alaxira dana la teggi ko. Kon ziyaar bari na doole, ndax jëf jëni di jëf tàggoog bàkkaar, mucc ci sawara, tàbbi àjjana, jóg ci ak tële, loolu kon di ko baril baax na. Kon loolu maa ngi leen di nuyu bu baax, ma itam di leen sant, di yeesal sama wëllëre ak yéen, ndax ànd bi nu ànd day dëgg, te dëgg rek moo sax, dëgg rek moo yàgg. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni fa kullu suxbatin lillahi wa li rasulihi fa axiruha alhamdulillahi rabbil alamin, wa kullu suxbatin laysat lillahi wa li rasulihi fa axiruha inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nee na bépp ànd boo xam ne bii dëgg la te Yàlla rek tax, lu mu yàgg-yàgg ña ko àndante ñu gën di soppante, di gën di bëggante, di gën di santante rek. Waaye bépp ànd boo xam ne bii Yàlla waralu ko, la waral ànd baa koy tas, la ko waral rek moo koy tas. Ñu xaalis boole xaalis leen di teqale bés bëccëg, kenn ku ne jàpp sa téere yi baati moroom. Ñu juddu mbaa ak maas mbaa àdduna boole, lu leen boole lu dul Yàlla rek moo leen di teqale. Moo tax sunu borom bëgg lépp lu ab jaam di def ak moroomum jaamam na jëmmam ja tax moom Yàlla wax dëgg rek. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen dollee digal góor-góorlu ci taalibe, góor-góorlu ci fonk ndigal ak wattandiku ay tere, ak fonk xasaayidi xaadim rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ndax sëriñ bi ama ham sa chin bi nga xamante ni bii li ëpp ci mbiram lépp jëme na ko ci tàggoo, dafa masa woo taalibe yi ak lenn ci njabootuk boppam ni leen danaa masa fatu, bu kenn gannaawu Sëñ Tuubaa, faatuwul day fatu, bu ko kenn jéem a gannaaw, mi ngi fi, moom du faatu day fatu. Mu wax ak njabootam ni leen dinaa fatu, waaye sama mbóot day duma ko bàyyi ci kurus. Su ma ko bàyyee ci kurus, nitu penku ñi danañ ko jël wàcc leen, ndax ñu leen gën a ñeme ay dijaay, masalan tey soose yi ak ñooñu. Sama mbóot duma ko bàyyi sax ci kitaabullahi mii di alquran al karim, kon naar yi jël ko wàcc leen, ndax ñoo leen gën a nangoo mokkal. Waaye sama sirru, sama secret man xaadim rasul, sama mbóot maa ngi koy bàyyi ci yaar, sama doom yi ak sama xasaayid yi, ndax ñaar ñooñu ku ma bañ baal ma leen fi. Waaye nangu naa julli lool sax te da koy weddee Sëñ Tuubaa rek. Léeg-léeg nga gis ku nangoo woor lool te da koy weddee Sëñ Tuubaa. Waaye yaari yëf moom ku bañ Sëñ Tuubaa ba ko fi, ni nga fi baal Sëñ Tuubaa, muy xasaayitam yi ak njabootam gi. Nee na loolu yi ci lay bàyyi sama mbóot. Xasaayid yi mooy léppi sëriñ bi, mooy Sëñ Tuubaa mu tab jëwul fatuwul. Ku bëgg a dajeeg Sëñ Tuubaa rek ubbil xasida. Ndax boo xamee loolu arab yi wax ilmu diraaya, mbaa sax nga jàng xeetu xam-xamu nasaraan bi ñu wax graphologie, da nga gis ni mbind mooy boroom. Nit ku ne la mooy la mu bind. Waxtu woo dee bind dara da ngay ŋàbb xalima ga ngay bindee wala plume ba ngay bindee ak sa loxob ndijoor, su fekkee ab ndijoor nga. Kayit wa ngay bindee nga ŋàbb kook beneen loxo ba, nii ma def léegi ci seen kanam ngeen di ko gis, ku bind ni lay def, ŋàbb kayit wi ci bii loxo, ŋàbb xalima ga ci bii loxo, di xool kayit wa muy bindee ki bëtam. La ngay bindit faaw sam xel da ciy ne rek nga door koo mën a bind. Ndax kuy bind booy wax ak moom sax bu la bëggee déglu day téye loxoom déglu la ba noppi door a mën a bind. Waaye mbind moom mëneesu koo njaaloo, mëneesu koo booleeg dara. Nga xam ni kon kuy bind faaw da ngay boole sa loxoom di joor kon ak sa càmmoñ ak say bët ak sam xel ak sa attention. Loolu mooy jëmmi nit. Loolu lépp boo ko jëlee ci nit bàyyeetoo fa dara. Looloo tax nasaraan yi ñi nga xam ne am nañu ci nit xam-xam yoo xam ni jéggi na dayo, am na place yoo xam ni boo ko doon demandé tey buur di ko def ay demande, dañu la naan nga def ab demande manuscrite, maanaam bi xatti yeddi, boo bind ak sa loxo nga xam duñ ko dactylographier. Lañ cay jublu mooy bu ñu jëfandikoo ci sa mbind moomu xam-xamu graphologie, graphologue yi bu ñu xoolee mbind ma danañ xam say qualité ak say vertu ak say défaut. Loo baax le danañ ko xam, loo bon le danañ ko xam. Boo gaawee mer ñu xam ko, Boo defee nit ku bëgg àdduna ñu xam ko, boo defee nit ku xuuse ñu xam ko, boo defee nit ku amul pas-pas danañ ko xam. Lu ne ci yow bu ñu tiimee mbind ma, loolee ñuy wax demande manuscrite, loolu moo ko sabab. Ngir bu ñu tiimee mbind ma rek daal di xam loo baax leeg loo bon le, ba loolee ngay laaj boo ko yelloo wala ginnaaw boo fourniree mboolem des yooyu ca war a ànd, ñu mottali ko ci yow ay xam-xam maalumaat yoo xam ni mbind maa leen koy xamal. Kon mbind dafa foor, te xasaay di Sëñ Tuubaa ko bindal boppam. Te damaa jëlale moom ab ndiy jooram ak i bëtam ya muy xoole kayitam ak pas-pasam ak la mu nar a bind moom mu bàyyi ko ci xolam ak cim xelam jëm ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ndoxum daa ma mu soos rek te bindagu ko la wax ni maa umidaadi ka dimaa i shuhada fi qazawaati man li fawzi shahida. Sama ndoxum daa mi ma bindeegul formé gu ma ci wenn araf mook deret Seydina Aliyu tolloo doole. Kooku wax ni daa midaadi xadaa haaji li xidmati man tabshiruhu darar al aada ansaana. Xasaayid bari na doole lool te ku ne mën na cee jariñu. Nafaata bil jahoola wal alima la wax, boroom xam-xam mën na cee jariñu, jaayil mën na cee jariñu, ku xamul dara mën na cee jariñu. Jàng gi nag dafa ëpp doole, ndax moom qiraatuha nuurun wa majdun wa rifatun wa jalbu munaa daarayni ni'mat zawaida. Qiraatuha jàng gi rek nuurun leer lay def ci yow, wa majdun ak personnalité, wa rifatun ak yëkkatiku, wa jalbu munaa daarayni ni'mat zawaida ak xéewali àdduna ak alaxira. Junniy kaamil buñ ko doon jàng ci jàkka ji baax na naam, mooy waxi sun borom diw meloom ci kaw suuf, waaye doo fa dégg mukk kaamil ya neex mbaa jàng ma neex mbaa ña koy jàng bari téere ya wala mokkal alxuraan tax nga dégg ab jël ca biir jàkka ja, mosoo koo dégg. Góor gu yuuxu dellu yuuxu ñu ne lu mu, ñu ne dañuy jàng foofee ay kaamil, mosoo koo dégg. Duñu fi jàng kaamil ba mu bari ba waay jóg dagg tubayam, mbaa nga gis góor gu jooy, mbaa nga gis ku dañ bant mbaa dara. Te Sëñ Tuubaa moom waxam ji saa yoo ko tuddee rek nit ñi tàmbalee soppiku, mu jële leen ci bii aalam yóbbu leen ci bee aalam. Dafa mas a am bis ci wane ni xasida yi itam tubashiru xayral xalqi maa jundi rabbina wa tamhuru huuran gaaniyatin faraida. Nee na mooy mbégum rasulullahi ak jundullahul xaalibuuna. Gouvernement bi Yàlla bépp xasaayid rek la ñuy déglu. Saa yoo ne tuddee jànge xasida, mboolem armée bi Yàlla bépp taxaw nañu it la déglu. Dafa mas a am bis Sëñ Tuubaa génn ni ana faray Masamba yi, nañ ma leen wool, booba guddi na, ñu toll nañ ci tëdd. Mu ne nañ ma wool faray Masamba yi, ñu wooyu waa kër sëñ Masamba ñu ko daan jàngal xasida, sëñ Ibra Fall Buuba, Baay Mbàkke Sëy, ñu demee ni sëñ Moussa Diagne ak ñeneen ak sëñ bari nañu. Ñu dikk, Sëñ Tuubaa ni leen xasida googu ndax wa kaana xaqan alayna nasrul mu'minina laa bëgg ngeen jàngal ma ko, fekk ca fan yooyee ca gannaaw rek la koy door a bind. Moom jotuñu koo mokkal, am ca ko ni Mbàkke nun de mokkala gunu ko. Sëñ Masamba nag wax war nanu mool bind mi, waaye jotagunu ko, noonu ko jàng waaye mokkala gunu ko, mokkalu man koo jàng. Mu leen waaye nu ngeen mën a def rek na ngeen ko jàng, ndax ci marax ba nëgë ni rasulullahi ngi fi sallallahu taala alayhi wa sallam te moom la bëgg a dégg. Ñooñu daal daw jëli mool ba, Sëñ Tuubaa taalal leen ay sondeel. Xam nga koy jàngaloo mokkalul du mën a nekk tartiib, mën a toftaloo njàng mi ki, waaye ñi ngi jàng rek mokk wow nañu nag, duñ ci yàq wenn araf. Xam naa njàng mi nam war a kon bare ak nañ ci war a déggoo ci loo xam ñoom ñëpp dañuy yër di wax ñay aw ak ñay kile, mu demee noona. Waaye waxtu wu ñu jàngee aw bayit ba mu daanu rek, Sëñ Tuubaa ñu déggal waay li mu wax, déggal waay li mu wax, mel ni keneen a ko wax ku dul moom. Ñu di ko jàng di ko jàng ba mu jeex. Mu ni leen waaw yéen sax de dafa mel ni bi ma leen di woo da ngeen a jotoon a nelaw. Am ca ko ne ah Mbàkke yow kay bi nga ne woo ku dul yow nelaw na. Sëñ Tuubaa ne waaw yéen sax de bu yeboo ngeen tëdd te nelaw te xaran te xam ne maay daan. Na ngeen tëdd te nelaw te xaran te xam ne maay daan. Yàlla leen di jox ñetti peñi suukar ak saako mburu bu wow, poñsee leen ko ñu xéewlu. Xam naa cooy jamono soxla nañ ko, ay dongo lañu booba di la xasaayu. Waaye Sëñ Tuubaa moom ci xasaay rek la daa def alalam, loo mën a dégg. Bu ñu tàmbalee jàng xasaay di Sëriñ Tuubaa yii ci kanamam, day mel ni inna lillahi gar goo xam ni dañu koo jam Ba tàngal ko te daanuwul. Day tëb di toxu ci biir jataay, di jóg ne di wax ak kile, wala muy aw, wala muy yëkkati, wala muy wax yoo xam ni da nga xam ne lii muy déglu ñor na ko. Am na bis jox na xasida wala xadd karam naa bani aadama, sëñ Masamba di ko ko nettali loo. Ba mu tàmbalee di jàng rek, sëñ Tuubaa di ko déglu ba yàgg mu ni aslamtu wajhi lahu bi shukri za qidamin liman gadatu lahu kaaban wa xasaana. Sëñ Tuubaa ni ko Masamba ko wax loolu? Mu ne ko Mbàkke yaa wax loolu. Mu ne ko nga ni ko wax loolu? Mu ne ko yaa wax loolu. Mu ne ko ki ko wax du nit, ki mu ko wax du nit. Masamba loolu ki ko wax du nit, ki mu ko wax du nit. Am na bis ñuy jàng xasida fi kanamam ba yegsi ci inna tilaawata wa salaata ala nabi wa sanaauhu kan si la si laa yen fadu. Sëñ Tuubaa dal di jëkk ba jëkk dënn baa ngay riir, mu ni inna tilaawata wa salaata ala nabi wa sanaauhu kan si la si laa yen fadu. Daal di koy waxaat, daal di jóg rek, daal di waaxu jublu ci penku bi, di waaxu dem ba am 3 fan dellu siwul ci kër gi. Am na bis ñuy jàng jàngi mawlud yii di jàng xasida, mu dégg di déglu ba yàgg mu toxoo fa mu ne woon dikk ba sës ci cadre bi ñu nekk di leen déglu rek. Ñuy jàng rek, muy waa kër sëñ Masamba ñi, ñoom sëñ Ibra Fall booba ak ñooñu di jàng ba yàgg sëñ bi taxaw, dal di jóg taxaw tolloo cadre bi, daal di ni fettasu nii, ni ko toll foofu. Sëñ Masamba ni ko mën a, mu ne ko am, daal di ko jox dampe piis boo xam ne bii moo ko téyel boppam ak benn loxoom, mu toll ni balu fëgg jaay. Nga xam ne sëñ Masamba ba mu xoolee loolu xam na ne moom attanu ko, mu xaaj ca ña doon jàng ñu jàppale ko ko teg ko fi suuf. Mu dampe piis diggante diril baran ak perkaal ak yooyu. Jàng ba yàgg mu ni ko ana ko toll foofu? Sëñ Masamba ni ko mën a Mbàkke. Mu daal di koy jox booli booli bu rëy boo xam ne bi benn loxoom la ko ŋàbbee. Sëñ Masamba daal di defati noonu, taaj ko fi suuf. Ba yàgg mu ni Masamba tekkil fii. Sëñ Masamba daal di tekki. Sëñ Tuubaa fekk si leen fa ñu ne woon, Seex Ibra nga fa, sëñ Masamba nga toog ne bokk ci biir kuréel bi, sëñ Ibra Faatee nga fa woon. Sëñ Tuubaa daal di yónneelu maxris bi ak yérey warga yi, daal di tàmbali di tàngalal boppam. Sëñ Masamba di wax ci xolam daal ni ah moom de lii xam naa mën na ko cee bañ a fekk, ndax Seex Ibra Faal mii fu mu nekk ak gàngooram, Seex Ibra Faati mii nekk faaki rakkam, bu ko neexee moom mënees na koo defal la mu bëgg te du ci sonn. Mu ne ko Masamba Ibra Faal a ngi fekk gàngooram. Sëñ Tuubaa daal di ko ni Masamba Ibra Faal a ngi fekk gàngooram, Ibra Faati ngi fekk rakkam, waaye damaa bëgg yéen ñi di jëng jàng xasida yi bu ëllëgee bu leen Yàlla fayee fay ma, moo tax maa koy defal sama bopp. Nga xam ne moom xemmem na ci yool ba fàtte ni moo ko taalif. Xasida yi dafa bari ci moom doole lool. Fa laysa mru'un raamal wusula li rabbihi biha muxlisan illa wa hadha al fawaida. Ak yegg ci Yàlla ci xasida yi rek la gën a gaaw. Jàng ak julleek woor ak lu mu doon ci àdduna, jàng xasaay Sëriñ Tuubaa yi te di ko sellal la gën a gaaw ci may la sa pajug aajo ak yeggale la ci Yàlla, yegg goo xam ne gii du am benn xatar. Ndax lu mu doon lu mën a yeggale ci Yàlla lu ne lu dul xasaay rek xatara nga ca. Nit mën naa yor turu Yàlla muy xacc bu xolam ba mu yegg ci Yàlla, mbaa mu dof mbaa mu dee. Nit mën naa, waaye xasida moom mooy loo xam ne lii boo ci jàng, boo ci nekkee da nga yegg ci Yàlla yeggin woo xam ne yeggin wu rafet la te doo alko. Dafa mas a am bis ci njaareem, sëñ Tuubaa toog ak sëñ Daam Abdourahman Lo. Léeg-léeg waaye romb ko jàll ba yàgg sëñ Tuubaa daal di muuñ nii. Moom dafa rey léeg-léeg nit romb la rek jàll, defaru biir ak bitti sax te du fekk mu mas laa jox loxo. Waaye su ko defee nag man mi nga xam ne suñ borom moo ma xamal ni dootu defar kenn ku jaarul ci man, loola damay yéem lool. Bu ma seetee mbiram suñ borom xamal ma ni kat kookee Ibra Faal ko defar mbaa xasidaa ko defar. Sëñ Daam ni ko ah ndekete Ibra Faal dana defara. Mu ne ko ku ma defarul xasaay defaru la, Ibra Faal defaru la, doo defaru. Waaye yowmal qiyaamatil akbar buñ ca demee ku ma rammuwul xasaayit rammu la, rammuwu la, suufus Tuubaa rammuwu la, doo dem àjjana. Ne ko defar ñetta ko man, maa mën a defar ma xasaayit ak Ibra Faal, waaye suufus Tuubaa ak sama jëmm ji ak xasida yi ñoo mën a rammu. Kon nga xam ni li mu man moom suufus Tuubaa rek ko, xasida rek ko man, muy mën a defar mën a rammu, xasida rek ko man ni moom. Kon fonk xasaayit yi baax na lool, di ko jàng, di ko bindulu, di ko wecc ku, di ko wattu, ndax xasida ñépp la mën a defar. Ku mu doon ci àdduna tey am na ñoo xam ne ñii du ñu jéeg mukk bis bu Yàlla sàkk Soleil fanweer duñ ko ñàkk jënd, saa yu jant fenkee ñu jëndub soleil fanweer, te bu ñu ko jàngee ba jeexal ko taxañ rek sànni ci poubelle bi, mbaa jox kii lakk beñe mu di ko cornet rek, fanweer bis bu nekk. Bu ko defee loolu boo ko seetee rek, saa ñu la rombee ak waxi sëñ Tuubaa ji, boo ca wecc genn ak gum mën a doon rek dalay woyof tooy, ndax ku naxeesul amul, koo dajee rek ne ko sa waay ci loo nax, kenn ku ne yaa ngi jël sa doole ci barab. Bu ko defee lu mel ni gaalu condamné wala koofar wala lu toll ni boîte mbaa lu sa doole toll nga wecc ku ko, saa yu la xasaay boroomi xasaay rombee, bul ni gii amoon naa ko, bul ni gii amu ko, mën ngaa taamu nag ya nga amul sax bu ko amee, waaye wecc ku ca rek, ndax sa 20 yooyu boo ci wecc kuwul xasida gii mu romb la léegi tey as ndaw taxaw ne la grand dooma may paas rek nga jox ko ko, te sëñ Tuubaa ko gën foofu. Loolee fekk ngay dund sax xamoo walëram, waaye xamal ni ku fi nekk ku ne da nga fi bàyyi ko, waaye lu mën a doon keroog la nga ba sa gannaaw loo ca deful woon waxi borom Tuubaa joojee dellu ko denc ko rek, bu keroogee da nga ko réccu. Te sun borom kat Sëriñ Tuubaa nettil na nee na deful koo xam ni kii na muy dekkale taalibe yi, na muy dajalee taalibe yi tàbbal leen àjjana, mooy ñañu suul njaaree mu dem dekkal leen jiital leen, fekk ñañ suul Tuubaa mu dekkal leen jiital leen, fekk ña fa Ndar te yaakaar ko ñu dekkal leen ji mu déedéet, loola bu ko dee def duñ daje. Nee na ni may dajalee sama taalibe yi mooy bu yomal xiyaamatee damay Yàlla daf may ber ci benn pàkk bu leer boo xam ne menn man rek a fay nekk, ma toog fa man képp ni fa cundum, ni Yàlla sama xasida yi moom maa leen moom, lew nañ ma domm sama jëfate nangul nga ma ko, lu ma mës a bind na ma fekk fii. Bu boobaa ak fu waay mën a nekk ci àdduna te mokkal wenn bayit, bu ma bayit way wuy si moo lay ëpp doole yow ëndaale la benn yoon, ñëpp yembandoo rek sama kanam. Noonu la jàmm ñëpp di yembandoo sama kanam, neen sama xasida yi rek laay woo, nga xam ni dënn bu benn wenn bayit nekk, bu bayit way fëx di ma wuy si fekk foofee ma ne da lay ëndaale. Mi ngi mel ni aw kayit woo bind ca kaw, xam nga ne booy indi kayit wa, booy indi mbind ma, kayit wa ngay indi. Loolu xasida yi mooy dajaleel Sëriñ Tuubaa jaam ñi bu ëllëgee. Kon kenn ku nekk na ci góorgóorlu ci anam googu ma wax, wut lu mel ni boîte defar ko, moo xam nu mu mën a mel, di def léeg-léeg nga wecc ko ak xasida dugal ca biir, xeeti laj ko lañ yu ñuul yi nga xam ni seeruñu trop, mbaa lu mu la jaral, mbaa lu sa doole am nga di ko ca sotti, di ko gët wala rente ko ak Sëriñ Tuubaa. Xam ne lii ay waxama mënoo koo def lépp ci sa dënn, waaye nga fexe ko ko gardeel, ndax lii sëñ Abdou Lahad Mbacké def, tabax kàggu gu rëy nii def ko xasaay sëñ Tuubaa, loola kenn ku nekk war ngaa am jooja yéene te def ca la nga mën rek, ba ci boîte, ba ci gaal, ba ci lu mu mën a doon, loo xam ne lii da ngay xam ne fii moom waxi sëñ Tuubaa ji dong nga tax ma wut ko di ko ci def. Loolu exemple bu rafet la wane, ndax waxi sëñ Tuubaa ji mënee su ko dajale ci benn barab, kenn ku nekk rek war nga cee wut loo dencal sa bopp. Boo mënee jàng-jàng, boo mënta jàngit nekk foofee mu ne fa yow di la teral, di la aar, di la wormaal, yéwénal sa saayir, yéwénal sa baatin, tabal la àjjana. Fa inna biha narju gadan fawqa ma la daa zawi nafli wal awraadi mimma alxasaida. Sëriñ bi nee na bu ëllëgee bu ñu fayee xeeti jaamu yépp, bu ñu fayee jàngkati xasida yi rek, kenn ku nekk da nga fàtte loo defoon, da ngeen leen ñee lool. Te jàngkati xasida yi du sa caagi nu ñuy jàng ñu leen aw rek ñooy jàngkati xasida yi. Képp ku ci mokkal dara di ko wax, di ko baamu, wala ngay def léeg-léeg nga ubbi xasaayid jàng ca la nga man, te jiital ca yéene ju sell ak liggéeyale ko borom Tuubaa, loo ca teg nag àttan na ko. Loolu mooy jàngkati xasida yi. Kon nag dama noon bala maa tàbbi ci xasida yi di ci waxtaan, door a fàttali walooru xasida ak xasaayid fi mu toll ak doolee xasida, kamtalaayal li ma ci xam, nu door a seet genn xasida waxtaan ci waxtaanu ci xarafi fiq yi rek, ndax waxi Sëriñ Tuubaa puurit la cim ndox la tong, moom mi wax wax ji rek moo xam lëm ci jublu. Ndax bu naan haajat qasaa'idi qulubul anbiya maa al malaikati inda rabbiya, ca ñañ dégge lañu, kenn ku nekk lu la Yàlla wërsëgale ci xol noonu rek nga dégge. Nee na haajat qasaa'idi qulubul xamala, haajat iza katabtu ihtaza arshul baaxi wa sabaxat malaikatu baaxi. Nee na malayka yi ak gaa yi xam Yàlla dëgg dëgg xam, bu may bind dañuy mel ni ku taxaw ci machine di rëng-rëngi, dootuñu mën a téye seen bopp.
Ñooñu ca nañ toll ci Yàlla, seenu dégg toll ko noona, moo tax xasaayid tollu leen foofu. Kon déggin wi moo jafe. Nun nag déggunu lu dul wax ji ci kaw rek, valeur littéraire bi rek la ñu xam. Xamunu maanaa mi, xamunu sabab bi mu tax di wax. Waaye rek mën nañu di ci barkeelu, di ci bég la nga xam ne bu nu firee araf wi ci saayir loolu lay tekki fi nun, loola sunu njëriña, loola sax sunu njëriña. Jël naa dëgg dëgg baatin ba ko tax di wax, ak mbóot ma ak secret ak la ca biir loola. Bu nu ko xamul it, wax bi saayiras wax bi li muy tekki rek, loola moom sunu njariñ lay doon moom. Te jataay bii nu toog ba nu fiy jóge, amu ci kenn koo xam ne kii loo fi noyyi lu ne bokk na ci bu bari doole. Ci xasida yi baxariyaat yi la bokk, muy xasaayid yi Sëñ Tuubaa taalif ci géej gi. Xasida gi nag nekk na goo xam ni gu daw yaram la, ku bari mbir la, ndax Sëriñ Tuubaa ngi ko taalif keroog ba nga xamante ni bii yeew nañ ko ci barigob feer luur, fab ay kaabal yeew ko ca ndiggam la, fa barigo feer luur bu ñu encastré longri fi géej gi gën a xóote, ñu bëmax ko ca biir barigo bay dem. Sëriñ bi topp ci ba yegsi ci ndettal géej gi fi géej gi yem, ndeyjooram ak càmmooñam ak kawam ak lépp dim ndox, am ndox féete ko ci kaw ay nangami kilomètre ci kaw. Ba loolu amee, buum gaa ngi ci ndigg li, buum ga catal weñ gaa ngi ci kaabal yaa ngi ci barigo bi. Mu daal di fa am Yàlla, mu ne: yow Yàlla, dinaa la defal fii loo xam ne genn góor guy takk tubéy mosula koo defal. Bam naan góor guy takk tubéy nag, ñiy dox ci kaw jéeri ji taxuñu koy wax. Góor Yàlla yëwéy te amoon nattuy ndox, ñooñaa ko tax di wax. Am xelam dem ci Muusa, amoon na nattum ndox. Hal ataaka hadiisul Muusa iz naadaahu rabbuhu bil waadil muqaddasi tuwa. Keroog ba sun borom waxee ak moom ca turu Sinaa yi, yebal ko ca Muusa ca Firawna. Ba ko Firawna dëgmalee ak gawaram ya ak gàngooram ga ak gànnaayam ga ak mbooloo ma, mooy daw wuti baxru xalsoom ba géej gi fekk ko amatul fu mu aw. Sunu borom ni ko mujisaat lu mu jariñ dul boo jàqee rek nga jëfandikoo ko. Sa yet wi loo ci jublu tey dana am. Mu dal di jël yet wa dóor ko ci géej gi, mu def mbedd. Sëñ Tuubaa ni sunu borom Muusaa amoon na nattum ndox, waaye nattoom ba bokkut ak sama bos bi, ndax moom mbedd nga ko wutal, ab pom la am ca kaw ndox ma, jaar ca ba jàll, mbubbam tooyul. Tey maa ngi nii ci biir géej gi, sama yaram waa ngi ñu lëkkale ko barigo bi ci biir ndox. Kon sunu nattu ya maa Muusaa wuute na. Te amul benn téere bu bàyyi benn jeexital boo xam ne bii nee na Muusaa ba mu tolloo ci digg na tom boobee, Firawna topp ci ginnaawam muy xuus géej gi te jàllagul, lenn lu mu fa defal Yàlla jaamoo ko ko foofee, waaxu ba génn rek la def. Yonent Yàlla Noox amoon na nattum ndox. Bu suñ borom digalee suuf mu wàccee, mu gëq lépp lu mu aman ci ndox, digal asamaan mu sotti ndox mi ci kaw, nga xam ni keroog képp ku àndut ak Nuuhun te gaalam googee dana lakk, dana lab. Moom suñ borom daf ko wutal gaal mu tàbbi ca biir gaal ga, gaal gay tëmb ca kaw ndox ma, mbubbam tooyul moom it. Sëñ Tuubaa ni ko Nuuhun amoon na nattu ndox, waaye taxul mu mel ni sama natt bi. Ca kaw ndox ma la newoon ànd ak gaalam di wéy, moom ña ko topp yëguñu li xew. Man maa ngi ci biir géej gi, dinaa la defal la Nuuhun defalul ci biir ndox moom. Dal di yëkkati xalimaam, yëkkati daam, di tagg rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal bindeef yi ak murid yi ak xettali ko am xelam nekk ci nit ñi ak boroomam akub yonentam. Ca la tagg téere bii nga xam ni téere yu ci bari, xasida yu bari moo leen gën a gudd ak tarjumaan. Mu leer la ni sëñ bi tiitul, raful, ndax moom dafa wax ni lastu aqaafu durra xalqin baadama fa waltu amriya ila rabbi sama. Nee na defuma jaam boo xam ne bii damay nekk Yàlla di ma fëggal sama dënn ak a dalal sama xel. Nee na bala maa jóg rek Yàlla sa nee na sunu borom maa koy xamalal sama bopp ni jërul nga di ma fëggal sama dënn, du ma daw, du ma daw, du ma tiit, du ma yox yoxi. Mu wax ca biir ndox moomee ni bismillahi rahmaani rahimi, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman, wa lahu radiyallahu taala anhu hadihi almimiya. Allahuma inna a'daa'i wa a'daaka alqawni fi lbahri kama alqaw xalilaka fi naari wa qaatabtaha biya naaru kurni bardan wa salaaman ibrahima fa saarat naaru jannatan lahu.
Alayhi wa ala jamihi al anbiyaai wal mursalina salaatu wassalaam. Allahuma yow Yàlla, ina adaa yi nekk sama noon yi di nasaraan bi, wa adaa ika tey sa noon yi, ndax sëñ Tubaa ak Yàlla ñoo bokki noon. Ku bañ sëñ Tubaa waatal ni Yàlla nga bañ, ndax lenn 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 loo ko mën a lu nekk ci sëriñ bi mu màndargawoo ko lu dul abdan lillaahi wa qaadiman li rasulihi newu ci. Kon ku bañ sëñ Tubaa waatal ni Yàlla nga bañ. Moo tax moog Yàllaa bokki noonu, ña ko bañoon xam nañ ni Yàlla rek lañu ko bañe. Inna adaa yi nekk sama noon yii wa adaa aka te di sa noon yi di nasaraan yi, alxaw nii fil bahri sànni nañ ma ci biir géej gi, kama alxaw xalilaka fi naar, nañu sànnee woon na Namroos sànnee woon sa xarit ba ca sawara wa. Waxaatabtaha nga waxanteeg sawaraw Namroos wa, sawaraw Ibrahima ci baat yi mu yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Yow yaa waxoon loolu sawara wa. Waxaatabtaha bi yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahim fa saarati naaru jannatan lahu, sawara wu mujj doon ajjanaam. Saa yu tuddee yonent bi mbaa ab yonent ci yonent yi rek dana julli ci moom. Téere boo fekkul salaatu ala nabi ca kaw fekkoo ko ca suuf, sëñ Tuubaa bindu ko. Moo tax ba mu tuddee Ibrahima daf caa wax ne alayhi wa ala jamihi al anbiyaa wal mursalin salaatu wasalaam, Yàlla na nga dolli ci moom ak ci mboolem yonent yi xéewal ak mucc. Ma ngay woo Yàlla ci baat yi: ayaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa allahu, yaa hayyu, yaa qayyuum. Woo naa la yow Yàlla, yow Yàlla, yow sama buur, yow sama boroom, yow mi nga xam ne yaay Yàlla, yow rek a dund dund gu sax gi nga xam ne dee du ca topp mukk. Yaay bi xaqi shahri ramadan allazi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Maa ngi lay ñaan ci daraja yi tedd ngay weeru koor wi nga xam ni ci nga wàcce alquran mu dig jub ñeel nit ñi, di lay weex tàll, di ak njub ak teqale dëgg ak fen. Wa bi xaqi zalika alxitaab, di la ñaan ci darajay wàqante bii may wàqanteeg yow ci lëndëmu géej gii, ci tolluwaay bii ma toll ci circonstances yi, saqir li haazal bahra, Yàlla nag ma tàggatal géej gi. Sëñ Tuubaa diiru bi mu amee 30 at ci saayir ba bi mu amee 75 at, barab musu ko fee soppi, jamono musu ko fee soppi, nit musu ko fee soppi. Laa yuxayiruhu zamaanun wala isminatun wala insanun wala munasabatun wala mujalasatun. Jamono musu koo soppi, nit musu koo soppi, mbir musu koo soppi. Foo ko mas a fekk rek, ka nga fekkoon Mbàkke Kajoor, fekk ko Diqale, fekk ko ci géej gi, fekk ko Sarsaara, fekk ko Jaraar, moom nga fekkaat Njaaréem, moom nga fekkaat Buqatul Mubaaraka. Musta soppiku. Laa yumayyizu bayna a'daa'ihi wa ahbaa'ihi wa ahibaa'ihi. Diggante soppam ak noonu musu fee soppiku. Boo seetee sax wax na lu ko nuru, dafa wax ni baayaatuhu fil bahri taxta shajara wal bahru musbidun wa xawlil fajara. Dellu ni baayaatuhu fil barri taxta shajara wal barru tayyibun wa xawlil barara. Ñaari bay di wenn wu ci nekk yaay safaanub sa morom. La ma doonoon fil bahri ca biir géej ga, taxta shajara ca ron garab ga ma doon tawtee fa maa yomba, wal bahru musbidun géej gi duusu, gannax gi dal ci sama tànk yi, wa xawlil fajara gànnaay yi ak tubaab yi wër ma. Noonee rek laa meroon fi njaarim ba ma nekkee ci sama ron xay ga, sëñ Mbàkke Juuf ak sëñ Mat Dem ak sëñ Ibra Faal Buuba ak ñooñee wër ma. Wal barru tayyibun jawwu ji teey lool, wa xawlil barara gaa yu baax yi di ma sukkal. Man noonee rek laa meroon. Baayaatuhu fil bahri taxta shajara wal bahru tayyibun wal bahru musbidun wa xawlil fajara. Baayaatuhu fil barri taxta shajara wal barru tayyibun wa xawlil barara. Loola ca ron garab ga ca xayam googee nga xam ne meññatum àjjana fa la ko jëkk a lekke, foofee la waxee ni bittiw ja fay na mbaal ja. Sama bayit, sama jataayub tey bi wecc na sama wéetaay woon ca géej ga. Daal di baamuwaat bayit woowu: baayaatuhu fil bahri taxta shajara wal bahru musbidun wa xawlil fajara. Dellu ni baayaatuhu fil barri taxta shajara wal barru tayyibun wa xawlil barara. Mu ni saqir li haada al bahra wa ahlahu wa adaa'i wa ahdaaka. Yow Yàlla, Yàlla nag ma tàggatal géej gi wa ahlahu ak waa géej gi, wa jami ahdaa yi ak mbooleem sama noon yi, wa adaika ak sa noon yi, wa bashiril muslimina. Sëñ Tuubaa ànd naag tubaab yi ba mujj tubaab yi ak murit Baay Faal yi ñoo yem ci moom. Ku mu ci woo da nga yàkkamtee wuy si. Tubaab am na benn bis ab tubaab jiital ko di ànd ak moom dem, dallu sëñ tubaab yi ni ceppet dagg. Sëñ bi daal di summi wenn wi ci des, daal di taxaw dëgg ko fa. Tubaab bi daal di gaaw génne saatoom, daal di dagg ci seen turam, daal di jël dallu sëñ bi defaral ko ko. Sëñ Tuubaa ne ko fa kullu man xaddamani aw zaara fa najihi waxfir lahu aw saara, maa la warul àjjana.
Waaw, man ku ma liggéeyal dem àjjana. Mën naa am sax jubluwoo ci liggéeyal ma ko ngir sopp man waa leen, waaye xam nga ni sa njaatige moo ma la yónni te yàkkamte na la rek, nga bëgg nu gaaw a dem tax nga defaral ma sama dàll yi, te man lu ma la waay liggéeyal ma fayal ko àjjana. Waaw, inna alladina saari'u fi xidmati fa lahumu diyaara wasal jannati. Ñeent Sëñ Tuubaa leen ñime ba mel ni moo leen bind, te loolu moo ko jëkk a def, moo ko mujj a def, muy géej ak gaynde ak jinne akum nasaraan. Lishhad bi kaw ni abda, lishhad bi kaw ni abda man yaxfiru zanba wa kaw ni qadimal Mustafa bahra maa yon ba. Dégg nga sëñ Moussa Ka ni keroog la Bàmba xut bu géej ga, yaa baxru way laatu salif géej nga. Di wax ak géej gi ba ni ko ñi nga fi daa labal dañoo mooy Yàlla, man musuma mooy Yàlla, seetal yi la, kenn musu fee ñëw ngir liggéeyal Moustapha, kenn musu fee julli fajar mbaa muy safa. Dal di dressé géej ga, remettre ko à l'ordre, géej ga ni nuut, duusootul, yëngootul. Gaynde itam moom lañ ko mas a booleel, gaynde goo xam ne gii dañ koo xabtal ba noppi xiifal ko, tëj koog moom. Ba ñu néggandikoo kemtalaayal defee ni gaynde gi war naa noppi ci sëriñ bi, ba ñu ko ubbilee seen bopp, gaynde ga daa mel ni xamatu leen, fàdd na ca ñeent ñu faatu, ñu door a fetal gaynde ga. Loolu Ndar gii la woon ci jardin d'essai. Mu daal di wax ni fa man takun bi rasulillahi xidmat nusratuhu in talquhu usdu fi ajamiha talini bihi intasartu bihi abqi xadaawatari fa huwil mujaawiru fi ahli wa fi watani. Fa man takun bi rasulillahi nusratuhu, képp koo xam ne ki sa ndimbala ngi ci loxol yonent bi te kooko du kenn ku dul moom, in talquhul usdu fi ajamiha atalini, kookee de bu ay gaynde daje woon ak ñoom ca gott yay gën a sori saxit, gaynde yi danañ mokk. Boppam rek lay wax, ndax moom lañ fi mas a boole ku nag mu mokk, moom moo fi mas a ànd ak tubaab ñu mokk, moom moo fi mas a boole gaynde mu mokk. Ku Yàlla teel sa cummikaay sa gannaaw du laal suuf mukk, moom dong la Yàlla faral. Mu ni bihi ci rasulullahi rek intasartu laa mas di dimbandikoo, musuma ŋàbb fetal, musuma ŋàbb jaasi, musuma ŋàbb yet, musuma alagi, musuma dóore. 8 at yu manqué 3 weer ànd na ko tubaab yi, kenn tegalu ko ci, te ba muy dem walluwul muuraake yóbbu, yóbbu lawul ay seel. Kookii moom la Yàlla dimbali, moom la Yàlla àndal, moom la Yàlla faral. Ku bëgg a mucc mbaa nga yegg ci Yàlla te fakk du defee, duggal ci biir Sëñ Tuubaa rek, ci la gën a gaaw. Waaw, mu ne ko kon saqir li haadal bahra wa ahlahu. Jinne itam Sëñ Tuubaa leen yàpp ba mel ni moo leen bind, ndax ci biir nit ci ngay gis ku naan man murid laa, mbaab Tiijaan laa, mbaab xaadir laa, mbaa leneen laa. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na ba ma feeñee woote ak fii, képp koo xam ne kii nit jinne nga te dib jullit, murid nga. Jinney xaadir amul, jinney laayeen amul, jinney ñaseen amul, jinney cene ba amul. Jinne joo dégg murid la mbaa yéefar. Bi yata'allaqa lazina aslamu min jinne asri duuna man lam yuslimu. Sëñ Tuubaa nee na jinne yi ñoom way nañu ci siqu séddoowuma leen ak kenn. Ku ci gëm rasulullahi rek boo ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad, jërëjëf Sëñ Tuubaa nga ci teg ñoom ñëpp. Ku dul murid newu ci, xanaa ku ci ku dulub jullit, duuna man lam yuslimoo, xanaa ku ci dulub jullit, waaye ku ciy muslim rek murid nga. Géej it moo ko ñeme, moo am pas-pas bu rëy boobee mu am ci liggéeyal Yàlla ci géej gi. Sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wan akuna xaadiman fi dun wan akuna shafin fi qawmi. Ba tax digganteem ak boroomam, te Sëñ Tuubaa nee na ba muy faf sama der ba di ko sànni ci kaw géej gi di ci julli day xaru moo woon, xaru taxul, bëgg a xaru ba dellu si ba dem noppul taxul woon. Dama ko def ngir wóolu Yàlla ak xam li ma tax a jóg, te xam ne Yàlla du yàq. Tax Yàlla sàmmal ma sama pas-pas, sàmmal ma sama jëmm ji, bato bi daw, der bi daw ba sama waxtu wa jeex, ma dellu si waat ci biir loxoy noonu yi. Moo tax soo demee ci tefes gii ni jërëjëf a góor ga demoon géej, gaa yi yor jën wu tooy xëpp, seen yére yi tooy, ñuy dooy bàyyi ko ci géej gi, seenum xel du nekk ci seen bopp wala seen bàyyi leen jàngal napp, ci Sëñ Tuubaa rek lay dem. Moo na ñoom it léegi ñoo mujj a bàyyi ko sëñ bi sax ci géej gi, waaye pas-pas yaa bokkul. Moo tax wa'lamu anna al fawaida ala al haqaidi wala yantafiu man la ya'taqidi, njariñ yaa ngi aju ci pas-pas. Mu ne wa bashir al muslimina wal muslimaati bi liqaa'i wa ru'yati wa samihi rujuhi ila daari salaami wa Tuuba aajilan bila mashaqatin wala tasabbubin minni amin ya rabbal alamin. Kon yow Yàlla, maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma defal may mbégum mboolem jullit bu góor ak bu jigéen bu ma dajeel ci géej gi. Képp ku ma dajeel ngay góor ngay jigéen te xool ma bëtub cofeel mbaa yërmande, Yàlla nay sa isaa bi àdduna ak joj àllaaxira. Te itam nag ma defal ak dellu wa sama rujuhi ila daari salaami wa Tuuba ajilan, Yàlla naa liggéey ba matal delluwaat ca sama kër ya fi mashakiri zaaxu sooni, ca sama Daaru Salaam ga ma sancan ak sama Tuuba.
Aajilan Yàlla na gaaw, bilaa mashaqatin bu mu ànd ak coono, wala tasabubin min nii bu mu ànd ak ma di ko sabablu te fekk du dafa jot te nga digal ma ko, bu mu ànd ak sama yenn pexe bopp. Naa la bàyyee sama bopp ba delluwaat jot, ma nekk abdan saidan mukammalan, mat sëkk ci biir ak biti, ràbb samay sàq duy leen ba ñu fees door a dellu ci njaboot ga. Amin ya rabbal alamin. Bi jaahihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Maa ngi la koy ñaan ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waj'al hazihi al mimiyata, Yàlla nag ma defal sama xasida gii di kojug mimiya, nga xam ne ay mimiya la daanoo, nag ma ko defal fawqa ma katabtu wa fawqa ma zanantu. Yàlla na kawe mboolem lu ma mës a bind, ndax circonstance bee tax, barab bi ma ko bindee, géej gi ma ko bindee, wéetaay yi ma ko bindee, tartar yi ma ko bindee, na kawe lépp lu ma mës a bind. Waaye cëg jëkkam ca la ko jëkk, ndax xasida yee ca topp ñoo ko ëpp doole fopp, ndax wax na ko ci xaafiya bii ci topp. Bi mu wooyee mimiya bi teg ci ab xaafiya, ala innani arju min alwaasil xaqi bi jaahil muqafa naas al xaqi wala bil xaqi, wax na ca tarjumaani xasida boog ne wajhal haadihi al xaafiyata laatiyata fawqa al mimiyati zahiran wa batinan. Yow Yàlla sama xaafiya bi Yàlla na kawe mimiya bi ci zahir ak ci batin. Kon nang ma ko defal fawqa ma katabtu, lu ma mas a bind ci jëkk ma di ko bind dina ko ëpp doole, wa fawqa ma zanantu, na ëpp doole sax lépp lu ma jort man Sëñ Tuubaa. Te moom fawqa zanni wa fawqa yaa rabbi kulla sunooni, wax na ko ci innani ustu billahi, nee na lépp lu kawe sama njort, njortal keneen waxi nopp. Waaw, wa fawqa ma zanantu, na kawe lu ma bind ak lu ma jort, kama huwa aadatuhu maayi fi ma qultu qablaha, ni mu doone sa aada ak man ci lépp lu ma jëf, nga xam ne lu ma la jëfal ci ngoon moo lay gënal lu ma la jëfal ci suba. Saa yoo ma wanee sama pay ci li ma la jëfal ci ngoon, wan ma li nga may fayee ci li ma la jëfal ci suba, ma xeeb li ma la jëfalan ci suba ba def ko bàkkaar foofu ko tuub, ngir dolliku gi may gën a dolliku ak jigéen la, ak nii may gën a fuloo ci yow, tax fustu wa ayaamis darat umuusi wa fustu bil xaamuusi bil xamuusi. Sama suba gune, sama xëy mu ne bu ma yeggee ci ngoon danaa ko xeeba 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 xeeb ba far xëy ma bàkkaar laa koy def. Moo tax doomi Sëñ Tuubaa yi war maalante lool, bëggante lool. Kama huwa aadatuhu maahi fi ma qultu qablaha, ni mu doone sa aada ak man ci sama yëf, ci lépp lu ma la jëfal, lu ma la mujj a defal lu ne rek moo lay gënal la ma la jëkk a defal. Waj alhaa lii zaadan wa jannatan wa junnatan fii daarayni. Waj alhaa nag ma defal xasida gii ma bind ci biir géej gi, zaadan muy ndollan, wa jannatan tey ajjana dig texe, wa junnatan tey aw lay di pakk, fii daarayni ci yaari kër yi àdduna ak alaxira. Daal di tàmbalee way nag, loolu tarjumaan jala woon, mu door a dugg ci xasida gi. Ala innani usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi anumi. Baatu allah mënee su ko allah ji nii ma ko bindee liif ak lama liif. Allah innani usni mooy koo ni mi ma sant nga ni bu doon saalum saalum ni ñu koy firee baat bi mooy awee, waaye loolu amul, mënoo koo dégg. Mi ngi mel ni koy xupp ni ko yaa def nanga, mu ni bien sûr. Baat boobu la jëkk a wax, bien sûr, nga xam ni moom pas-pasam ma nga fam ko tam. Waaw, innani usni ala xayri munhimi, innani naka man Cheikh Ahmad Bamba usni maa ngi tagg ala xayri munhimi gën ji kuñ ma sa xéewal di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ana lu tee wala ashtaki lil xalqi min faqdi anhum, wala ashtaki te du ma tawat mukk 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 lil xalqi ñeel kenn ku ñu bind, min faqdi anhumi sama ñàkk xéewal, sama problème la ma yëg. Loolu Sëñ Tuubaa sax wàll na ko taalibe yëpp. Taalibe yi bu yeboo ñu ñàkk tubéy, bu yeboo ñu ñàkkub reer, boo bokkut ak ñoom Sëñ Tuubaa faale wuñ la. Loo am ba gis ko rek xool nañ Sëñ Tuubaa rek fàtte la nga yor. Sëriñ bi dafa wax ni otiitu hubbul Mustafa wa aktafi bi zaaka fal mu'taaka faafan yaktafi. Nee na su ma jógee di dem ak fu ma jëm lu mu sori sori, su ma solee mbubb su tuuti, su laalul sama waq wi yor alquran al karim rek jekk naa. Man wa huwa faqri wa urwati wa jalisi bi ahadisi dil mazayil makkini. Li ko waral, li tax dara buuratul sama bët man Cheikh Ahmad Bamba, ootiitu wërsëgaleef na ma hubbul Mustafa, ma bëgg yonent bi, wa aktafi bi zaaka, ma daal di koy doyloo, fal mu'taaka faafan yaktafi.